Ñaawlu ci Prodac, programme domaine agricole communautaire, waroon na xëyloo 300 000 emplois jeunes.
Jeune.
Ginnaaw bi ñu gis nit ñi di mbëkk désert bi di dem. 300 000 yooyu, bu ñu leen xëyloo woon, ñuy xëy di wàcc, dana am ku ñawlu, kii dana daaj lu lal, kii dana ci seen ginnaaw dana amaat yeneen emploi yoo xam ne ña nga fay am, ña ngay dund. Dama ci Médina Rue 1, ci booy dugg rek angle Blaise Diagne, xam sama benn baay bu ñuy wax Ndooy, dafa yor atelier. Xumboon lool, soriwu la, xumboon lool, Baye Diop, xumboon lool.
Kooku sorewu ma.
Jamono yee nga xam ne ci la Nicaragua la, xaw ma nuñ koy wax ak yooyu di am.
Nicaragua, waaw.
Maanaam atelier bi dafa dem ba déserté, gisatoo fa kenn.
Waaw, Nicaragua dafa ma jooyloo fii.
Waaw, loolu bu amee, ñu amoon programme boo xam ne am na nii, bu ca nit faatoo te waroon a am xëy, ku ca dee boo ko sàgganee yow am nga ci responsabilité. Loolu bu fekkee ne am na ak yeneen programme yoo xam ne ñi ngi fi amaat, yeneen hôpital yoo xam ne nit ñi ñi ngi faatu par négligence médicale, nga mën a dem ci privé di fa exercer. Bu nit ñëwee taxaw tey soxla hôpital, nga di ko doxloo, di ko doxaat. Am na sama ndey joo xam ne sama rakk yaay la, faatu na par loolu. Ci hôpital bi lañ ñu mujj yebale ci benn clinique, mu dem fa. Ñu ne du fay par bis, day fayandoo 12 jours, xaw ma 15 jours, am na lu mu ko ci wax daal, yaakaar naa bu dul 12, 12 laa gën a jàpp. Ni mu yàggee noonu, ñu teg ko 3 fan la fa def, xaw ma ñeent, faatu pour xaalis boobu. Te dañ la ne woon boo ko fayee, bu fekkee ne kii nga tëddoo fi lu mat loolu, booy génn dañ la koy joxaat par garantie quoi, maanaam en gros ngay fay. Lii am na Sénégal, te bi mu génnee ba nëga ni xaalis boobu jotuñ ci. Loolu lan lay doon? Tey nga waroon a mën a dénoncer loolu ca jamono boobu, dénoncer nañ lu ne, wax nañ ko, mujjul fenn. Tey bu doon ci fii ñu protéger les lanceurs d'alerte, tey da nga am loo xam ne da nga am gain de cause ci loolu, mën naa bañ a am. Tey docteur bi ko wóor ne ko man bu yàggul dem naa def fii soog bu yam, lii ma sol sax laa soloon far sama fii la visière bi laal, parce que benn moto dafa, benn oto dafa taxaw ci digg lëndëm gi.
Dañ lay fay ba rus la.
Yaa ngi jóge ville, boo rombee camp militaire bi fii 7 TV, fii 7 TV nekk foofu, mu am benn voiture sport boo xam ne norme yi déjà, norme Sénégal rek, guddi googu rek waroo di daw voiture sport. Jóg ñu vrëm, ma def nii pour ba ko mu jàll, gaaw naa, mënoon naa continuer, mais ne nii ndekete bi may defee nii rek maa ngi yem ci benn oto taxaw ci lëndëm gi. Soit ma dellu fee, oto yi de rey ma, wala ma freiné, man na ma sax jël ci suuf parce que dafa kawe, wala mu nga daanu gaañu.
Waaw.
Ma yemale, limiter le dégâts, jël oto bi taxaw ci kii bi, tegul sax triangle. Fi ñu taxaw nga woote sapeur, woo police, ñuy traîner, kenn ñëwul. Ma mujj woo sam benn xarit, benn capitaine, moo ma wool gendarmerie, ñu doog a ñëw.
Te def waaw.
Bi ñëwee constaté ma, Yàlla dogal fenn gaañu, fii rek la, parce que mënu ma woon a wax bu baax ak yooyu. Mais ma jékki-jékki affaire bi di metti comme pas possible. Hôpital bu ñu la yóbbu, ñu yóbbu ma Wookaam ci centre de santé bi la xaw ma naa, ñu ne ñoom mënuñ ko def, naa dem IASO.
Waaw.
Dem IASO, ku correct ñëw na ma gis nga nii, ñii ñëpp fii dafa xat. Ñu war maa yóbbu CTO, ma ne te xam naa ne boo demee CTO kiiwul, principal ngay mujje.
Ak sa douleur.
Ma ne ko far ma yóbbu principal parce que fa laa dëkk, soriwuma fa. Ñu yóbbu ma, ñu baax sapeur yi, wax dëgg Yàlla. Bi ma demee, accueil bi macha Allah baax na. Mais bi ma taxawee pour ñu jublu ci man, ñu pare war a woo kii nga xam ne mooy kii bi kiy def yaram bi.
Waaw.
Xaw ma nu ñu koy waxeeti, am na nu mu tudd, médecin bi. Bu mu ko xoolee, ORL, ok, ORL, bu mu ko xoolee ne ma du fekk dama xawoon angine, daf ma yab. Ma jàpp ne loolu, mu ne ma du moom, soog bi la, mais mën naa am mu kii, jëlal garab sàngam sàngam, mais après jëndal lii nga dem nga def IRM. IRM bi dem naa, ñu jox ma rendez-vous, toog naa 2 mois et quelque. Beneen bi li ci gën a dee mooy benn garab boo xam ne ça coûte 35 000, manqué ci dëkk bi, amut.
Ba dañ ne ma jëndi ko ci raison yi, ma woote Touba, ndek waa Touba nga koy wër. Mujjuma ko am, équivalent bi laa am, te booboo ko war a gën a yomb, maa ngi ko jëndee presque 60 000, 1000 francs lañ ma delloo. Yii yëpp yoo tegle, man tey Yàllaa ma suturaal, ma jékki-jékki yëgatuma dara, parce que suñ borom moom nu ne la mën a def. Xaj na pour sax ak dénoncé bi ma koy dénoncé, am na ñoo xam ne peut-être mën na leen a taxaw, maanaam régime bu bees bi mën nañoo dégg sama lii, daal di xool ci côté boobu.
Tout à fait. Tout à fait.
Garab boobu maa ngi la koy, tur bi laa fàtte, mais bu ma koy mi ngi, maa ngi ko photo. Pour wax la ne man téye nañ ma maanaam 3 weer, kenn joxuma rendez-vous. Bi ma demee ba yëgatuma dara la ma kee di doog dama leen a jéppi ba dew ma sax far, parce que yëgatuma dara. Donte ne am na ku ne ma mu jël dem affaire yi, mais da nga leen di jéppi, parce que man bu fekkoon damay am infection wala nangam ci jamono boobu, naka nii damay dee.
Waaw.
Toog nañu principal la. Loolu man nga ne seen faute la wala du seen faute, parce que kii bee kii lu toll ni Le Dantec nga toj ko ba mu mokk ne da nga koy defaraat. Hôpital lay doon bu ànd ak hôtel, hôtel ba njëkk a pare. Te bi ngay toj ma nga ak mbooy goo xam ne kenn xamul nu mu toll, nga jaay lenn la. Yow kay booy jaay nit ki, jaayal fii dese fa ngay war a tabax bu bees, parce que du problème. Wala sax yow fi nga abale Institut Pasteur fi mu nekk ci hôpital bi la bokk. Xaw ma nu ñu lijjantee.
Fa nga natt sax.
Voilà.
Nga war koo defar ba pare au moins.
Waaw, ba pare voilà, kii ngay jaay mu xaar. Defuñ loolu. Lii mooy li nga xam ne tey te wóor na leen xaj na bu la daan teg doon dox, man bu ma loolu daloon fa lañ may faje ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ne serait-ce que pour ça. Te li ma dund metti parce que suñ borom deful ak soog mu kii noonu, loolu xawoon naa raglu. Mais ñaata nit ñoo ko dund, ñaata nit la faat ci négligence. Dañu moom sama benn rakk bu suñ benn mbokk bu accidenté woon, bàyyi talaa, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bon, daanaka sax dañu daggatoo bi ñu ñëwee, mais bi ñu ñëwee sapeur yi niñ ñëwee pour gars yi jublu ci, maa taxaw di wax ak sapeur yi, mu ne yéen sax kii ñii dañoo gaañ ñu indi leen parce que dañ ci yéex a jublu. Mu ne moom da ngay indi nit, mu ne am na koo xam dañ ko agressé buntu sapeur pompier tey, ñu sëf ko, dem nañ hôpital sàngam ak sàngam ak sàngam, jëluñ ko ba xale boobu bi muy ñëw daa sonn ba maar day taali. Loolu ma sapeur boobu wax, daf ma ko wax parce que xam na ne maa ngi génn ñu may gis. Mu wax la ko, dañuy dem dañuy baagante fu ne, ñoom seen yaram du leen may yenn yi, ñuy gis nit di souffrir te duñ ci man dara te mënuñ ko ñoo ko yóbbu.
Duñ jublu sax ci moom.
Loolu beneen affaire la. Beneen bi, accident bu amee, yow tey saa wolof nga ñëwoon yor oto war a jël nit ki mu gaaw, boo xaalee sapeur affaire yi mën naa bañ a gaaw, boo ko yóbboo dootuñ ko laal, assurance bi du nangam. Te fii ma lay waxee ne loolu ma lay wax noonu, sama këyit mi ngi gendarmerie ba tey. Un certain sëñ Dieng bu nekk Wakaam. Wakaam dañoo jël Ngor boole ko fa. Ñoom li ñuy jël bokk bu ma police xooloon affaire yi ba nag di jublu nañ ci. Te loolu maa ngi ko seq ak koo xam ne assurance nga ko war a fay. Te maa ngi amoon kum déjà histoire boobu dama ko doon weccoo kenn, mooy ki ma bi ma yor. Far kooku bëggoon ma dawal bi amul kayit, ma ne ko du ma dawal bu amul kayit, di dawal sama bos boobu am problème. Moom fi ne nii la assurance war a fay, moo ko war a am, moom moo ko war a jot. Ba nëga ni xooluñ ma te man maa ngi fay assurance ba tey. Kon su président Diomaye bindee l'administration dankaafu na leen nag, bu kenn defu giraawaali ñu jàpp la nga taxaw naan non dañu ñoo soxor wala dañoo nangam wala ñii dañuy foyanto wala nangam, avertir na leen. Am na programme bu mu teg, nee na damaa protéger lanceur d'alerte yi, ñoom Baye Lamine Ndiaye, ñoom Clédor Sène, ñoom Saa Wolof, ñoom Pape Moussa Sow, ay ñoom Cheikh Ousmane Touré, léegi dañ leen a protéger. Bu ñu xoolee ba ne la lii la dañ koy càmbar. Kon teel nañ laa wax à bon entendeur. Bu fi nit nekkee di def ak caay-caay wala alkaati tamit ba tey bi nekk ci ba tey kii la taxaw di laaj ger, du dëgg du yoon. Baye Lamine bi may jógee campagne yàggut, li ma lay wax nii matul 20 jours. Maxa Sakho mu ngi may dégg, ñoo bokk plateforme. Damaa jóge Louga di dawal. Man dèjà yoonu Louga bi kii bi may dawal ba yegg si Kébémer, ab alkaati arrêté ma, policier, faaw nga tudd koor bi, arrêté ma, ma taxaw, mu contrôler lépp, xool ne ma pédaleel, ma pédale, mu defa defaat daal ma sa benn feu bi nekk côté bi, xam nga côté bi laa toogee, mi opposé, mu ne ma moo doxut.
Waaw.
Moo takku.
Bi mu taxawee jël sama yëf daal dem bëgg ma fekk ma toog lu yàgg ne pat. Ba mu yàgg ma naan ma jógal dem, ma ne ko dem. Ba mu yàgg jaadootu. Ma daal di wax Xaasim, sa seen naataango la, cadreur la. Ma ne ko ñëwal toog fi ma toogoon nga pédaleel ma.
Ma dem ci ginnaaw na alkaati bi defoon di xool, ma xool affaire yi dox, maanaam fen na. Billaahi bàyyi la gis nga bi ma gestoo ba wuti ko.
Mais bi mu lay wax loolu, est-ce que tamit?
Da doon fen. Bi ma gestoo ba wuti ko, samay këy rek la ma jox nii. Billaahi daa jël baat ak tontu amu ci, daf maa jox maanaam sama xol bi. Te loolu boo bu ko alkaati dee def du la neex, parce que problème bi du question que nangama, mais daf ko warul. Mi ngi mel ni sa waajur def na ko su dul noonu, du la neex, sa baay la, mais du la neex ci koo xam ne yow yaa ngi war a taxaw ñu amee la respect nga def lii. Lii maa ko dund yàggut ci campagne bi la bi ñuy jógee di ñibbisi. Voilà, ñoom Cheikh Bara Ndiaye mooy jour bi ñu le lendemain. Xam nga ñun dañoo jógee Ndar quitté ñëw ak ñoom ñu côté jàll Daaru Muxti. Louga lañ def dem Ndar ñëwaat, ma bëggoon a ñëw delluwaat. Ci bis boobu la am.
Mu nekk beneen infraction.
Ma ne kon bu la président Diomaye waxee lii, ku mu mën a doon ci ñoom, bay boo ngeen xam ne caaxaanu.
En tout cas
ñii dëgg la ñu indi, rupture la ñu indi. Wax naa la sànq ne la président man maa cortège am ci corniche bi nii laay def di ñëw, parce que nii moo gën a boobu moo gën a mu jógee ne le teewuñ nit ñi oto ya du ma tudd nam kii parce que question de sécurité la. Lu yam lañ def en tout cas daal boo ko doon xayma moo ngi mel ni ba ministre de l'intérieur bu daan jàll te flèche lañ def. Te nit ñi balaa yegg si nit ñaa ngay def nii di ko may, maanaam ñu ngi la koy may ak xol bu sedd. Te sénégalais yi demoon nañ ba bu ambulance des kii sax dootuñ ko yëgal seen yaram, parce que dañ naan voilà, maanaam dañuy dem ba wóolootuñ leen. Te rupture boobu am, confiance commencé am, dynamique bi yàlla na ci suñu borom teg loxo.
Amiin.